Donc bis bii nii, xaw ma ndax mu leen lu mu leen fàttali ak fu mu leen fekk ak ci lan ngeen nekkoon jour bii nii. Ndeysaan, le 15 bii nii, su ma juumul, ci lañ libéré woon ñoom président Ousmane Sonko. Heure bii net Sénégal yi neex non pas màggal. Jour bi mooy jour bi ñoom président Ousmane Sonko bi ñu leen libéré. Waaye mooy bi ñu leen libéré, Sénégal ndeysaan yaakaar juddu, dëkk bi neex, ambiance, nit ñi lépp li bloc seen xol yi bloqué woon lépp libéré wu. Ma nit ñi maanaam ñëpp a nekkoon kaso, xol yëpp a nekkoon kaso. Jour yi la xol yëpp libéré wu, Sénégal neex. Jour bi nag am na ñoo xam te nelawuñ moom. Jour bi Sénégal yi ci ëpp seen xol yi dafa libéré wu. Waaw, mooy Indépendance Day, moom lañ ko mën nañ ko tuddee Indépendance Day. Waaw, mooy jour bi ñu libéré ñu président Ousmane Sonko. Ndeysaan, xolu Sénégal yëpp, Sénégal neex, xol yëpp féex. Gars yi départ aw yoonu campagne électorale. Am ñoo xam te ni jour bi moom nelawuñ moom, ndax seen xol mi ngi doon dagg, ndax xalaatuñu woon seen àdduna, xamuñu lan moo daloon Macky Sall ba mu def loolu. Ñu xam ni jeex na, ñu xam ni seen yalwaan këpp na. Waaw, le 14 ñu xam ni seen yalwaan këpp na. Ndeysaan, gars yi dem campagne, gagné élection yi, résultat yi génn, président Diomaye gagné rek, dëkk bi di taw. Moo tax bu climat, comment ça s'appelle encore, Yàlla xam na ni ay misaal yu bëri Yàlla mi ngi ñu koy won ci nguur gi, nit ñi duñ bàyyi xel. Bu ñu nee ba climat koor gi mel nii ren Sénégal, climat koor gi mel nii ren Sénégal yëpp, dëkk ba sedd, nit ñi di nelaw, di seetaan théâtre yi am après bu ñu dogoo ba pare, dëkk bi nekk ci calme gu neex, dëkk bi sedd guy, nit ñi di fay facture courant bu yomb, di fay facture ndox bu yomb, nit ñi di dem di jënd jën. Heure bii daaw, ndeysaan, heure bii daaw ak at yi passé yëpp, benn yaboy mi ngi daan jar 1000 francs. Sénégalais moo gaaw a fàtte, Sénégal moo gaaw a fàtte. Yàlla xam na ni at yi ñu mujj yi, benn yaboy 1000 francs la ko Sénégalais yi daan jënde benn yaboy. Weeru koor daawoo gis suukar, ndax commerçant yi daan nëbb suukar, suukar da daan manqué heure bii weeru koor yi passé. Waaw, jour bi ñoom président Diomaye génn si dëkk bi neex, ñëpp génnandoo, gars yi gagné élection yi, dëkk bi féex, gars yi di doxal, Sénégal yëpp nekk jàmm. Heure bii nit ñaa ngi doon, Sénégal dafa nekkoon sous tension, mais saa nit ñi seen xol yi dafa féex. Ñenn rek la seen xol yi féexul, ñenn rek la seen xol yi féexul, mooy ñi doon noot Sénégalais yi. Fi mu toll nii moom ñoom seen xol féexul. Ñu doon dóor Sénégalais di dund seen kaw di noos, heure bi ñu daan doxantu ci bureau ministre yi, ñu leen di jox suukaru koor. Ba xam ne heure bi gars yi ñu daan joxe suukaru koor xaalis bu bari, di sàcc xaalis di ko jox ay nit ñuy noos. Ñooñu ren amuñu suukaru koor, ñooñu la dëkk bi jaxasoo ci ñoom. Mais yéen patriotes, yéen ñi nga xam te da ngeen di xëy dem seen place dellu si waat, la ngeen daan dundee ba léegi moom ngeen di dundee, te yéen a ngi sant. Boo xëyee suba nga daan jënd mburu 175, léegi boo xëyee jënd mburu 150. Suukar fa ko Macky Sall bàyyoon fa la nekk, wàññi nañ, mais suukar day yéeg di wàcc. Fa ko Macky Sall bàyyoon fa la nekk ba léegi. Diwlin fa ko Macky Sall bàyyi fa la nekk, état bi wàññi na, mais ba léegi nii day yéeg di wàcc parce que ni ñu koy amee la. Ñaar yooyu rek nga mën a wax ni prix bi day def nii, mais leneen lu mu munti doon lépp stable. Farine Sénégal 19 000 la daan jar, gars yi ñi ngi beñe, ñi jaay mburu, jaaykatu mburu yi mënuñoo yokk mburu, c'est pas possible, ndax li ñu leen defal defaluñ ko kenn. Loolu moo am, loolu mooy dëgg. Sénégal loo am am ndugg instant bi nii, loo am am ndugg. Sénégal ñiy tabax gis nañ ni ciment dafa wàññeeku bu baax. Ciment boo génnee Dakar 70 000 la ko gars yi di jaay la tonne bi. Des fois nag am ñeen dëkk yi gën a sori, gars yi teg nañ ci ay 1000 francs, ay 2000, mais ñaata la doon jar bi, ñaata la ko Macky Sall bàyyi? Ndugg yomb, ndugg dafa yomb bu baax. Instant bi nag gars yi ñu ngi ci industrialisation. Il y a 3 mois état bi dafa def xaalis bu baree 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 bari ci soble ak pomme de terre, joxe engrais bu doy, joxe jiw bu doy. Moo tax soble si pomme de terre bi tuuru ci dëkk bi. Te fii ak un deux mois soble si 5000 la jëm saako bi, te y a 3 mois mi ngi doon jar 15 000 jëm kaw. Mais nii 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 day wàcc, 5000 la jëm. Te état bi dañu bëgg fii ak des années, fii ak 2 ans, un an, Sénégal dootuñu import soble, dootul duggati Sénégal, pomme de terre dootul duggati Sénégal. Li Sénégalais yi bay moom la ñuy utiliser, dootuñu ko importer ti. Ñuy bay su boobaa dañuy gis seen bopp ci mbay mi, nappkat yi ñu ngi gis seen bopp ci réew mi. Ñoom waxuñu dara, déggu leen leen ñu wax dara. Sénégalais yi jënd jën, déggutoo Sénégalais bu jooy jën bu cher amut. Mais heure bi daaw kenn mënut a am yeboy, kenn mënut a am yeboy, loolu mooy dëgg. Donc dina am commerçant yoo xam ne dinañ dugg fii ceeb, riz parfumé, riz parfumé bii jar 25 000, léegi 24 000. Riz parfumé amul benn nguur bu ko mus a wàññi. Abdou Diouf musu ko wàññi, Abdoulaye Wade musu ko wàññi, Macky Sall musu ko wàññi. Xam nga Abdoulaye Wade lu mu daan wax? Abdoulaye Wade wax naa ñiy jënd riz parfumé, ñi koy jënd Am nañ moyen buñ ko jëndee. Ablaye loolu la daan wax, am nañ moyen, am nañ xaalis quoi. C'est-à-dire riz parfumé ñi koy jënd mooy borom xaalis yi, moo tax duñ ko wàññi. Ablaye Wade nii ceeb bi ñuy wàññi mooy ceeb bi sénégalais yi di jënd di lekk, muy riz indien bi ak beneen bi. Benn bi Macky Sall mi ngi ko bàyyi ci 19 500, instant yi dafa wàcc, wàcc nañ ci 2000. Beneen bi nga xam te mooy riz, ok Ousmane Sarr xam jël la bi nga xam te ne mooy riz indien bi, boobu mi ngi jar 16 500 instant bi nii, te Macky Sall mi ngi ko bàyyi 19 500, 20 000. Loolu mooy dëgg. Ah, yi ma wax ni nit du ko dindi. Dinaa dugal ay commerçant bu fi ne te bëgg a wax rek te Yàlla tax wax dëgg, mun na dugg. Commerçant buy jaay boo xam te ne mi ngi ci place am te bëgg a wax dëgg rek, mun na dugg wax prix yi nga xam te ni moom lay jaayee. Ñi nga xam te ne dañoo sentir seen facture courant, am na ñu naan sedd bi la, du sedd bi de. Sénégalais yi ba léegi dañuy taal ventilo, parce que ventilo même bu dee même bu dul sedd dina la dàqal say yow. Te ventilo même bu tàkkul, frigo yi day tàkk, télé yi day tàkk, lampe yi day tàkk. Bu wàññee ko doon am peut-être ay 5000 francs, 10 000, mais courant bi moo wàcc. Xëy na nag man damaa jàpp ni mise à jour ba ñu defoon dafa am tappale boo xamante ni nguuri Macky Sall da ko defoon ci courant bi. Damaa nga mise à jour ba ñu defoon moo tëbal système boobu ba tax courant bi wàcc ak ndox mi. Loolu mooy dëgg. Ah Madiba, yaa ngi may woo de. Boo mënee dugg ci live bi, ku ma mën a tageel Madiba fii, Madiba tageel leen ma ko. Ousmane Sarr, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar mon frère. Gars yi, partagé leen, ñu def live bu neex waaye partagé leen bu baax a baax a baax a baax, partagé leen live bi.